Nga man mbirum oto bii nii, boroom ki muy defaral procuration nekk ci mbir yi, man dama ko xam, mu rencontré ma, jox ma kayit yépp lu jëm ci oto bi.
Ci oto bi.
Histoire bi.
Histoire bi dama lay wax nu mu demee. Oto bi
Coow li sa coow la.
Coowam la kay.
Yaa waroon a njëkk a wax.
man kay doo ma yem jumaa ji,
Ok.
Kon waxal cinq minutes.
Du ma sa xalaat waaye yow coow li sa coow la.
doo ma yem jumaa ji, déedéet, doo ma yem jumaa ji.
Yaa ko téye. Te liñ naan yaa téye mbir mi. Yaa ko téye.
Kon waxal cinq minutes foofu lu mu gàtt gàtt.
Moom laa doon xoolaat nii.
Waaw.
5 minutes ci
Oto bi le 18 mars 2025 la génn port, la am bon à enlever. Déglul baax li ma la wax.
Jour bi oto bi juddoo.
Deux.
Le 18 mars.
Date de naissance.
Déedéet, jour bu muy génn port.
Bi muy génn
Boo la xam nga 0 kilomètre la, Tugal nañ ko jëndee indi ko.
Waaw.
Waa ji ki ko moom Burkinabé la.
Ah, du sénégalais.
Moo ubbi fii ci yoonu kiwu Yundaay bi, léegi moom moo fa nekk di ko occupé. Bi oto bi ñëwee le 18 mars 2025 la yegg. Un mois après, pratiquement le 10 avril 2025, ci la waa ji ñëw jënd si oto bi. Bu mu ñëwee jënd si oto bi, da leen ne ñaari oto yi laa bëgg, 0 kilomètre 2023. Ñu waxaale ba tomb tol d'accord ci 82 millions, ñaar yi mu nekk 164 millions. Nee na li ma lay wax nii, ki moom yëf yi mooy wax de. Nee na mu leen amul problème, dama koy jënd, d'ailleurs damay def virement mu ñëw rapidement. Loolu moo tax ngeen gis virement BND la boobu noonu. Ngeen gis 164 millions yooyu.
Ouais, sur les.
Mu ne waa ji léegi amul problème, xaalis bi mi ngi dikk, def naa virement yi, léegi oto yi indil leen ma ko. Ba mu leen waxee oto yi indil leen ma ko, ñoom ñuy xaar virement bi di yegsi. Comme gëm na, nee na gëm na waa ji li mu ko doon wax ak yooyu, nee na mu jël oto yi ne nañ ko yebal ñu dem. Mais nag ci yebal bi dem bi, dañoo ne woon dañuy essayer waale oto yi.
Dañ koy dawal daal.
Dañ koy dawal. Mais léegi ci essayer ba ci la gars yi na mel ak oto yi nag.
Seyal ko.
Léegi ba ñu demee ak oto yi, waa ji toog foog ne virement bi dugg na, mu toog xool gisul. Mais mu jot benn message, nee na buy mel ni ne da koy confirmer ne kii bi am na, kii bi na transfert, virement bi am na, mais ndekete nee na virement dóor la. Léegi nag ci la dem di seeti waa ji, mu wër nee na ba sonn, munul gis waa ji. Nee na oto bu njëkk bi, oto bu njëkk bi ñaar lañ de, oto bu njëkk bi benn waaye nañ ci jàpp. Xam nga fan nañ ko jàppee? Almadi 2, mu yor oto bi. Bañ ko fa fekkee di jël si oto bi, mu ne leen oto bi de dañ ma ko tayle. Ñu ne ko ñaata nañ la ko taylee? Mu ne 5 millions.
Ay.
Non, tey la la, tey la la, garaawul, tey la la, tey la la.
Tayle la. Jaayu ko, da koo tayle rek.
Dégg nga?
Mën ngaa yoreel nit bor, mu poñe la, nga jël sa benn alal jox ko, tayle ko ko ni ko xaar ma dem lijjanti te ñëw.
Nee na mu ne waa ji da ko tayle oto bi. Bi mu ko taylee léegi nag mu waroon ko jox 5 millions, nee na mu jox ko oto bi ne ko teel. Ñu téye waaja ak oto ba ànd ak moom yóbbu police. Dik ba ñu demee dik, nee nañ ñu laaj waa ji foo jëlee oto bi, mu ne waa diwoo ma ko jox, mooy Moustapha Sall moom ñuy wax. Ne Moustapha Sall, waa ji ne Moustapha Sall moo ko jox. Nan la la ko joxee? Noo daf ma ko tayle. Nu mu la ko taylee? Nee na 5 million la ko taylee. Ñu téye oto bi, waa ji ñu bàyyi ko mu dem. Ñoom sax nee na jaaxal na leen pourquoi waa ji ci boppam teewuñ ko pour ñu mën a seeti Moustapha Sall, parce que nee nañ Moustapha Sall ba mu leen ko bañ ko joxee oto yi, nee nañ ci lañ ko gëj a gis. Wër nañ ko fu ne. Nee na commissariat boobu HLM, Patte d'Oie, Point E, foo dem fu ne porté nañ fa plainte, numéro mention yi ñu ngi nii sama téléphone. Boole ci nee nañ dem ba gendarmerie. Léegi donc partout wane nañ ne oto bi ak
Gisuñu Tafa.
Oto oto sàcc la.
châssis bi mettre nañ ko en opposition. Buñ ko indee dikk war ko fa jaarale pour utal ko acte de vente ci boppam, saa waay dañ ko war a téye.
Bu mu bëgg.
Dañ ko war a téye.
Nee na après ci nañ jékki-jékki ñu ne leen oto bi de mi ngi ci député Cheikh Bara Ndiaye.
Loxo Cheikh Bara.
Nee na ñu dem wax ko policiers yi. Mais léegi xam nga lan moo gën a garaaw? Mais oto yi Waa ji muté na ko moom ci turam. Ci turu ak kii am société am la dugal oto bi. Muté ko fa. Te xam nga mutation bi kañ la am? Waa ji, gars yi bu ñu defee plainte le 22 avril ci boppam, waa ji le 23 avril moom muté na, 23 mai moom muté na oto bi. Donc un mois après moom waa ji muté na oto bi ci oto boo xam ne dañ ko mettre en opposition. Parce que gars yi nee nañ dafa jël seen oto yóbbu ko. Loolu nag version wu ñii may wax la, ñoom ñooy wax borom oto yi. Parce que Moustapha Sall gisaguñ ko ba léegi.
Ci turu société bi. Moom amul lu muy.
Jàppaguñ ko ba léegi ci lu jëm ci mbir mi. Mais ñoom dem nañ ba ci Cheikh Bara Ndiaye ne ko oto bii kat, oto bii suñu oto la, ki la ko jox dakaa sàcc. Ba Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ñu déglu ko, après ñu bàyyi ko mu demaat ak oto bi.
Mais Cheikh Bara, entre l'histoire, ki res ki sàcc daf ko jaay.
Léegi nag problème bi. Daf ko jaay.
Mu jënd ko.
Mu jënd ko. Léegi nag wax ji moom mooy Cheikh Bara Ndiaye moom dafa dem moom it bi ko waa ji jaayee mu jël ko dem muté ko encore moom it ci turam.
Pour
Te fekk na ne parce que problème bi mooy diggante service des mines ak DIC, nan la ñu mën a amee kayit gu leen may oto boo xam te nii borom mi ngi koy wër ba plainte fu ne, ba pare ñu wëlbatiku sax waaye di ko di ko defaral kayit, di ko muté.
C'est vrai.
Loolu corps long la, du bras long.
Oui.
Loolu corps long la de.
Loolu moom mooy wax ji. Parce que bu ñu demee ba oto boo xam ne dañ ko mettre en opposition, DIC di ko wër, gendarmerie di ko wër, gars yi fu ne ñu kalaame fa ne seen oto dañ ko yóbbu, waa ji da leen a dóor, mais oto boobu noonu warul am kayit. Loolu benn la. Deuxièmement, Cheikh Bara Ndiaye xam na xamut, man xawma ci dara, mais li wër te leer moom mooy alkaati yi ñoo waroon wala gendarmerie moo war. Bu fekkee ne moom dafa yor oto boo xam ne dafa am litige, dañoo war a téye oto bi. Loolu moom mooy dëgg. Oto bi dañ ko war a téye, Cheikh Bara Ndiaye waratu ko dawal ba keroog mbir yi di leer. Parce que bu fekkee dafa am ñaari parti yu nekk ci contentieux, kii ne diw daf ma sàcc sama oto, yóbbu ko, muté ko, def lépp ci loo xam ne du ay facture, du ay papier yu wóor, nga bàyyi oto bi muy daw, ñu naan Cheikh Bara Ndiaye moom moo ko yor, Cheikh Bara Ndiaye yor oto bi di ko dawal. Mais bu doon keneen la, police wala gendarmerie day téye oto bi te day téye nit ki. Maintenant nag dañ naan dafa am immunité parlementaire. Lu ci mënti am moog waa ji lañ sekk da ko jaay, ñu mu ko jaay, loolu yëpp. Mais wax ji moom mooy oto ba warut woon dawat. Dañ ko waroon a téye. Beneen bi moom mooy mais 90 millions député jënd ko oto si mim réew.
Foofu laa bëggoon ñëw Loolu may naa la loolu
May ma loolu, may ma loolu, may ma may ma Foofa nag leer na naa lépp leer na. Lépp leer na naa ñi oto ba na mu demee ak yow man kon loolu duma si waxaat. Ndax foofa na Ahmed wax na ko yëf yi sa yëfa. Leeralal nga ñu lépp, macha Allah. Mais man sama problème mooy un simple député comme Cheikh Bara Ndiaye, démb fi la ñu fekk, te it fi la ñu fekk. Ñu gisoon ko à l'avant, ñu gisaat ko actuellement. Comment il peut se permettre d'acheter une voiture boo xam ne day jar 90 millions?
Non, deux voitures De cent combien millions?
mais c'est ça la grande question. Loolu mooy wax.
Fofana.
Oto yooyu 2 mille
Les deux.
Ñaari
ñaari 164 millions, mais moom benn bi beneen bi jël nañ ko.
Mais moom benn la jënd à 90 millions. Mais nañ ko waxtaanee nag, gars yi, nañ leen ko waxtaanee. Depuis combien de temps la Cheikh Bara Ndiaye nekk député? Est-ce que Salaire u 2 millions, il peut pas se permettre d'acheter une voiture buy jar 90 millions?
Ci salaire u 2 millions.
Ñoom voiture yi ñu leen bëgg a jëndal, ñoom waa assemblée sax, wax dëgg Yàlla yeggul foofa. Vraiment 90 millions, nañ ko waxtaanee sunu réew mi nag, gars yi, nañ leen waxante dëgg nag te Yàlla tax. Gis nga nag voile yi ñoo ngi commencé, masques yi ñu ngi commencé di tomber, parce que dañuy wax xaalis amul ci réew mi. Dëkk bi métti na de, na fi yow yëg nga ko, yëg naa ko.
Métti na si ñun.
Ñun dëkk bi dafa métti si ñun, qu'on se dise la vérité.
Ñun Sénégalais.
Borom kër yi dëgg-dëgg jamono jii ñuy wax ak yow, buñ tëddee sax duñ nelaw ndax mbir yi métti na, nit ñaa ngi bëgg a dee. Yow nga dem di jënd oto 90 millions. Bu doon ministre la sax ñu xaw a toléré ne d'accord, mais un député de la République nan la mën a jëndee oto bu chéré nii? Loolu nañ ci wax. Bu ñu paree ci loolu, recel délit la.
Mais def nañ 2 ans. Xaaral, dama lay jox benn révélation. Pour nga xam ne ñoom ñu ngi noos bu baax.
Amul problème.
Dafa am sama benn xarit, ameublement lay def.
Waaw.
Daf leen a bëggoon a bëgg bëgg, da daan weranteeg man sax ba mere ma ci. Bi gars yi toogee 3 mois lañ def, 3 mois. Bi gars yi di am 3 mois. Da ci kenn ci ñoom ñëw jënd ay meuble commandé. Chambre à coucher, salon, lépp. Ah, mu war koo livrer. Neen li ko gën a metti, waa ji maanaam waa ji wax li ko gën a metti ba mu balee neen bi mu demee di ko livrer, ndeke kër gelu waa ji la koy livrer.
Pardon?
Xam nga valeur u ñaata?
Waaw.
11 millions.
Million 11.
Ci kër gelam.
Ci gel.
Waaw.
Ah waa, baax na.
Waa ji nee na ma ci la, nee na ma Ahmed ñii lépp loo ma waxoon ci ñoom gëm naa ko, banaa leen.
Xam nga
Banaa leen. Mu ne parce que bii maa ko dund, kenn nettaliwu ma. Ci man la commandé, maa jaay, maa livré kër ndaw si.
Mais Ahmed, dinañ Dinañ dundaat yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen sax, incha Allah mi ngi ci suñ kanam.
Kon seen gel yaa ngi noos.
Mais un député une voiture de 90 millions.
Dina gën a leer. Alors Momo, bàyyi ñu.
Ça, c'est tout de même scandaleux, rapidement.
Ça, c'est scandaleux. Un député de la République, député, député avec 2 millions de salaire. Yow bàyyi ñu waay ak salaire.
Non.
Damay ñu waxee laa commencé calculer.
Nañ waxtaan rek, Loolu mënul ne. Loolu mënul ne ci sa salaire.
Non, tu as un compte
Ci sa salaire.
Day leb.
Non, oui.
Day leb banque jënd ko.
C'est loin de Non, loin de défendre Bara Ndiaye.
D'accord, on est d'accord, loolu yëpp d'accord nañ ci. Mais ak lu mënti doon ak lu mënti doon, Bara Ndiaye warul mën a jënd oto 90 millions. Loolu warul mën a ne. Léegi nag dëkk bi suñu xaalis bi nga xam ne
Surtout Doguma la, mais surtout ak esprit, xam nga, même si tu as les moyens, boo ñëwee ak esprit rupture, ñëw ak esprit révolution, ñëw ak esprit li fi nekkoon lañ bëgg mu jóge fii, la morale voudrait que même soo ko mënee boo koy def, ah non, la morale.
Mais ba doo noos.